Mi ngi bëgg a jàngale nag buntab njàpp, ay farataam ak ay sunnaam ak i ngëneelam. Waaye su boobaa tamit foog ñu xam njàpp mooy lan. Njàpp jaamu Yàlla la gu màgg, gu war bépp ab jullit gu xamul ngànta. Ngànt ga nag ñaar la, mooy ñàkk ndox mbaa xam ndox te mënoo koo jëfandikoo rek mooy ngànt. Moom njàpp moomu nag dafa war, ak waram Alquran wax nañu ko. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, ba ca laaya ja. Kooku maanaam dafay tekki war gi nga xam ne njàpp war na ko nekk di farata. Kon kooku Alquran moo ko wax, muy war ak njàpp. Bu ko defee tamit ak waram sunna jàngale na ko, yonentu bi waxal nañu ko. Yonentu bi nee na laa yaqbalu llaahu salaata man ahdasa xatta yatawadda. Mu ne Yàlla daal du nangu jullee koo xam ne dafa tojle lu dul mu jàpp. Kon loolu day tekki ne njàpp dafa war. Alquran wax na ko, sunna wax ko, mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne njàpp dafa war. Ba tax na ku tëb julli te jàppoo, xamoo benn nganta, nga tëb rek julli yaa ko tey, soo baa dañ la jàppee ne ab xéeféer nga, ndax dangaa weddi dara ci diine ji. Te nag diine ji boo ci weddee dara rek da ngay bokk gëm lépp mbaa nga ba lépp, boo ci weddee dara rek xéeféer nga. Mu des nag njàpp moom taabud la wala déer wala du taabud. Taabud ci usool mooy jaamu Yàlla gu ñu Yàlla sant te xamuñu xel la ba lu tax Yàlla di ngi jàppaloo. Ñenn ñe ne déedéet muallal la. Muallal mooy loo xam ne dañu koo sant te xam nañ xel la bi tax ñu sant ñu ko. Ñaar yi ban la ci boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Ndax njàpp taabud laam da ndax dafa nekk muallal. Taabud ci usool mooy luñ la sant ne def ko te xamoo lu tax ñu sant la ko, wala luñ la sant ne ba ko te xamoo lu tax ñu baloo la ko. Muallal nag mooy luñ la sant nga xam sirru bi tax ñu sant la ko. Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne njàpp daal maanaam muallal la, li tax ñu sant na ko xam nañ ko. Ñi ko wax dañoo wax ne xadis dafa root ne yonentu Yàlla Aadama bi nga xamee ne nii dafa lekk garab ga, daal bëggoon nag suñu borom bi jéggal ko bàkkaar boobu mu def, mu bëgg a tuub. Suma borom jox ko ndigal ne ko na raxas ay cëram, muy loxo yaag, galax ndikoog, sorox ndikoog, sëlmoog, masaa bopp ak raxas loxoog, raxas tànk gannaaw bi mu koro koro nopp ya. Bi mu ko defee ba pare nag tuub. Bi mu tuubee nag Yàlla jéggal ko. Mu laaj Yàlla ne ko ndax lii moom man rekk maa ko moom wala maag sama xeet na samay doom? Mu ne ko ah kay, yow lii may naa la ko, waaye may naa la ko képp koo xamante mi ngi sa xeet wi. Bu ma tooñee defa bàkkaar, jàpp ba njàpp la set, mu jaaral bi ko tuub, te waxoon nañ sartay tuub, te mooy réccu na, dogu na dootu ca dellooti, te bi maanaam buddeeku na ca ba mu xam maanaam na waxoon naa ne mooy mu amee malaw séeboob safara. Séeboob safara moom ku ca tëb dugg dese nga gëneen tëbin, iqlaaxoo ngoog muy buddeeku. Séeboob safara ku ca dugg ba génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ca, an na demoo ngoog. Séeboob safara ku ca génn ba réccu xaw ma ban ngay duggaat, waaye doonu bii. Kon nag wa niyatu allah yaxudaa ngoog. Ñett yooyu bu dëppoo ci tuub, Xaadimu Rasuul nee na tuub ga Yàlla nangu na ko. Léegi nag mu ne ko kon képp ku def loolu ci sa xeet wi, ci say doom, man tamit may Yàlla ma jéggal ko. Ñu ne nag kon siru ba mooy Aadama garab gañ dog bi maanaa loxo ba moo waral ñi raxas loo ko loxo ya. Téye gim téye woon ko ci loxo moo tax ñi raxas loo ko loxo, moo tax boo jàpp raxas loxo ngay njëkkee. Ñaareel ba bi mu demee xool gi mu xool garab gi, téen xool ko, moo tax ñi raxas loo ko xar-xaram bi ëmb bët yay xool. Mos gam ko mos nag loolu moo waral bi maanaa mu war a maanaam galax ndiku. Fóon gi mu ko fóonoon laata mu koy lekk, loolu moo waral sorox ndiku. Tànk yam tànk doxoon di ca dem moo waral raxas tànk. Moo waral xadis ñëw na yonantu bi ne képp koo xamee ne nii da ngay jàpp raxas say loxo, bàkkaar ba nga ca defoon dana wàcc ànd ak toq-toqi ndox ma. Boo galax ndikoo bàkkaar boo waxoon ci sa gémmañ gi dana wàcc ànd ak ndox mu sotteeku ma. Nga sorox ndiku noonu, nga raxas say, nga sëlmu noonu, lépp loo xooloon ci say bët loo warutoon a xool dana wàcc ànd ak ndox muy wàcc ma. Naka noonu tamit nga raxas sa loxo noona, nga raxas say tànk ci li nga doxoon ak la ci aju lépp. Kon li ñu wax ne njàpp mu àllal la, li tax ñu digal nañ ko xam nañ ko, loolu mooy xelaat ñi nga xam ne fu lañ sukkandiku ba wax loolu. Kon nag njàpp ngoog nekk loo xam ne lu foor a foor la.
Ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, fonk ko, toppatoo ko. Njàpp nag dafa am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel, moom lay jàngale si nii. Moo tax mu ne faslun, lii day teqale ay wax. Faraidul wudu yi, farataay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la. Farataay njàpp yëpp juróom-ñaar la. Jullit bu ne war na koo xam. Ni nga fexe ba xam yére yi ngay sol li muy jar, fexe ba xam bu la sa jëkkër joxee dépense li ngay war a dugg ba li ngay togg man ñi mën koo lekk, fexe ba xam bi nga ubbee cantine ni ngay jaayee ba kenn du la mën a nax, boo réglé doo daanu. Genn wàllaati genn wàllaatam soo ko defoon xam sa diine. Kon nag njàpp ngoog nañ ko takk, juróom-ñaari yëf rekk la. Bi ci njëkk, an niyatu, mooy yéene. Yéene nag li ëpp ci xolof mënuñ ko, ndax li ëpp ci ñun ku ci yéene yaa ngay wax fas naa yéene jàpp njàppal tusubaar mii, matu ko. Njàpp yéene ci xol rek lay ne. Bi nga xamee dogu rek dégg ñu noddu, nga bàyyi ko fa jël satala sax jàllar bi ku jonkan mbaa nga laaj benn toogu toog ca, jublu ca la ngay def rek, booba yéene nga tàbbi na. Waaye yéene di ko wax ci sa làmmeñ biddaa la. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta wax yéene ci làmmeñam. Abubakar noonu, Omar ibnu Xataab noonu, Usmaan ibnu Affan noonu, Ali ibnu Abi Talib noonu. Kon yéene du lu ñuy wax, waaye lu ñuy fas ci xol la. Ndax jaamu yàlla yépp yàlla da ko séddale ci cër yi. Dafa ci am lu mu sédd làmmeñ. Làmmeñ moom jaamu yàllaam mooy wax lu baax. Bu ñu wax lu baax, alquran moo ca jiitu, julli ci yonantu bi, maanaam jubale ay mbokk, def lu baax, kooku mooy cërëb làmmeñ ak sàbbaal ak ya ca xaju. Su fekkee bi maanaa lu mel ni bët la, jaamu yàllaam mooy xool lu baax te fexe ba gëmm ci lu baaxut. Bu dee nopp, fexe ba déglu lu baax. Tànk, fexe ba dox jëm ci lu baax. Xol nag, fexe ba ëmb lu baax loolu mu teewlu ko, moom mooy wàllu xol. Kon nag la xol moom boo ko jëlee jox ko làmmeñ, xeñ nga xol, tooñ nga xol. Kon nag bul xéenee ci sa làmmeñ, booy xéenee xéeneel ci sa xol. Waaye nag soo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu xéenee xéenee ci xol, dañoo jàpp fekk waxaguñ ko rek jàpp nañ ne xéenee gut, su boobaa boo ca waxee dagan na. Moo tax Cheikh Khalil ne wa lafzuhu waasi'un, baatal ga de dagan na, waaye waxut ne war na de, dagan na rek. Dagan nag foo ko dégg def nga ak bàyyi ñoo xem ci usul. Su ko defee nag kon su bokkee ci ñi nga xam ne daal loo xéene xéene fekk waxuloo ko nga jàpp ne xéene woo, nga jublu ca wax ga pour mu dëgëral xol ba ca yéene, boobaa baax na ba tey. Waaye daal mënoon a ñàkk am nag moo gën. Kon nag xéenee ngoog. Ñaareel ba, waxas loolu wacci, raxas sa xar-xaram cëlmaay. Ñu bari mën nañoo raxas seen xar-xaram waaye du mat, ndax xar-xaram dafa yaatu, war nga koo raxas ba mu xegsi ci nopp yi, nga raxas ko ba mu yem ci maanaam fi nit saxoo baaxoo sax kawar. Soo kon nag boo nekkee ku jëxam, su boobaa kenn raxas loo wut la karaw yooya nekk ci sa kaw jëbi. Bu fekkee da nga nekk ku leel, kenn raxas loo wut la sa kaw bopp bi. Yemuwaayu nit daal ci misaal, ñeenti baaraamam ya bu ko jëlee tef ko ci ay xefam, fu mu yem rek foofa la nit baaxoo sax kawar. Su ko defee nag foofa rek nga war a raxas. Boobaa nag na nga nemmeeku ras-rasi jëba bul ba dara. Booy raxas, raxasal sukk bakkan bi, te mooy maanaam bakkan boobu taxaw nekk ci diggante ñaari paxi bakkan yi, bu ko fàtte. Booy raxas, raxasal biti tuñ yi, waaye na nga raxasaale maanaam sa maanaam sikkiñ bi, lu dem ca ŋaam ya, yooyu yëpp bu ca fàtte dara. Waaye léeg-léeg rek nga gis koo xam ne sëlmu na, waaye boo xoolee genn wàllu xar-xaram ba sax tooyut. Te nag yooyu boo ko defee te tooyut, amagoo njàpp ba tey. Suñ mag ñu baax ñi nga xam ne luñ ñu daan jàngal dañ koy léebu, dañ daan wax nit ki bu jàppee te fekk njàppam la matut, bu yowmal xiyaamee safara lañ koy mottalee. Loolu lépp nag maanaam dañoo bëgg rek kuy jàpp fexe ba xar-xaram ba lépp mat, dara bañ a ñàkk a tooy. Kon nag xas lul wëcci lu yaatu la, ñi koy bàyyi xel di ko nemmeeku. Ñu ci bari nag jamonoy sedd bi moo leen di weer. Jamonoy sedd boo sëlmoo wala nga raxas ab cër, boo toogee bu woowee rek ku ko xool xam ne yow sa njàpp li matutoon. Moo tax mu ne kon mu ngoog waxas loolu yëdday ni raxas sa ñaari loxo ya. Ñaari loxo ya nag mu ngi door a ca tikku njare ya ba dugalaale ñaari conc ya. Moo tax mu ne ilal mirfaqayni, ba ci ñaari conc ya. Ñenn ñe ne ilaa lintihaa ila laal xarfu intihaa la, mooy daytal, bu ca heggee rek doy na. Waaye daal li gën a wér gën a génn ca coow la mooy dugalal conc ya la génn ca coow la. Kon boo ko dugalaale rek génn ca wax ja. Wa masxu ra'si, masaa sa bopp bi. Masaa bopp nag dem gi mooy farata, mais dikk bi moom sunna la. Waaye nag masaa bopp pour mu mën a tooy day fekk nga ne nga yore sa kawar ak bopp.
Wala bu fekkee dangaa léttu nga yore nga léttoo ko sa kawar ak bopp. Waaye bu jokku xasee am, rawatina mees yi xew léegi, ñu tagalal la ko ba ku ko gis mel ni jagajam nag, kooku boo sangoo du tooy, te boobaa xamoo sangum janaba, boo julee du wér. Boo jàppee du tooy, te su boobaa xamuloo njàpp, boo julee du wér. Moo waral xattaa mees sax bu daganoon, lim ñuy taree mën a matal suñu jaamu Yàlla gi rek mën naa tax mu xaraam. Rawatina nag bi nga xamee ne dafa xaraam, ndax yonent bi moom dafa ne laanallahu alwaasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na kiy jokk ak ki koy jokk. Boobaa nag ñu nekk fanaan jokk ak lii, am na yuñ koy taawilee ci yenn ci borom xam-xam yi, waaye ñenn ñoom nekkuñ cay taawil def dara. Dañu jàpp ne daal jëmmi jokk lañ ñu tere, buñ jokk ak dara. Moo xam jokk suñ kawar ak geneen kawar la, moo xam jokk suñ kawar ak leneen lu dul kawar la, mel ni mees nga xam ne dañ ko liggéey ci matière synthétique, donte le loola laab na, ñu ne jëmmi jokk lañ ñu tere. Te ñaareel boo seetee jokk xor dafa caa nekk. Nit ki bu meesoo rek dana ko jox taar bu mu amutoon. Léegi nag yow boo ñëwee ñu tegtal la benn soxna nga bëgg koo takki, fekk ko ma nga meesu am taar boo xam ne nii amul ko woon, Yàlla dogal nga takk ko ca noona, ñëw mu ñëw firi létt ya, ndeke bopp ba tabarkàlla dafa ami jànji wala ami maanaam ay ër ëraan, nga jàppee ko ca noona xor na la. Waaye boo ko xoolee woon ci ni nga xamee noonu la ko Yàlla biddee, nga xamee ko ca xar-xaram ba nam la koy joxee, fekk teguñ ca kawam dara, donte le booy takk xar-xaram ngay xool ak i cati ténk ak nga fexe mu wax nga dégg ak ya ca aju, su boobaa timit ci lay gën a mën a dal xel. Kon daal ki bëgg a génn ci coow daal na baxi lépp luy xeetu mees. Lu bon nag mooy li bon donte ñëpp nga ca, li baax mooy li baax donte kenn nekkut ca. Jamono ji nag toog ba heure bi sax nga ne mees dafa xaraam, ku koy wax dañu jàpp ne ku tardé nga, ndax nit ñi passé nañ foofa. Su boobaa kon daal bu ca dara nekkutoon, tere gim ñuy teree mën a matal suñ farata yi rek war naa tax ñu ba ko. Ku xas meesu yenn mees ya, boo sangoo janaba du tooy, te kon sobe suy dox dox rek nga, soo jàppee du baax. Su ko defee nag kon moo tax mu ne wa mashu ra'si, masaa sa bopp bi, kooku bokk na ca faratay njàpp ya. Wa xaslu rijlayni, ak raxas sa ñaari tànk ya, raxas ko ba ca dajoor ya. Moo tax mu ne ilal ka'bayni, ba ca ñaari dajoor ya. Soo bëggee génn ca coow la, fexeel ba dugalal dajoor ya rek, coow la jeex. Waddal ko ak ragg, man ngay boolee ndox may sotteeg ragg, bu la neexee tamit nag nga sotti ba pare door a ragg. Wal fawru ak toftale, waaye duñ ko firee gaaw. Toftale gi mooy fi nga dooree njàpp ba fi nga jeexalee daggante huloo ko. Waaye jàpp ba ci kanam dem di jaay kële ñëw ba continuer, bëgguñ ko. Jàpp ba pare bëgg a def lële, bëgg a ñëw continuer, mënuñ ko. Liñ bëgg ci fawru bi mooy fi nga commencé ba njàpp jeex daal, dara daggalewut ko. Kooku juróom-ñaar yi mooy farataay njàpp, te moo doon yéene: raxas sa xar-xaram, raxas say ñaari loxo ba ca tikku njara ya, masaa sa bopp bi, raxas maanaam sa ñaari tànk, boole koog ragg ak maanaam toftale. Yii koo def say farataay njàpp mat na. Moo tax mu ne wa sunanoo, sunnaay njàpp nag, xaslul yadayni, mooy raxas sa ñaari loxo ya, ilal ku'ayni, ba sa ñaari tikku njare ya. Bi ngay commencé njàpp bees nga raxas ko ba ca tikku njare ya, kooku bi maanaa ci sunnaay njàpp la bokk, mooy commencement ba. Moo tax mu ne inda shuru'i, fa xaraf ga, mooy bi ngay tàmbali bees. Ñaareel ba wal madmadatu, mooy galax ndiku. Ñetteel ba wal istinsaaqu, mooy sorox ndiku ndox ma. Ñeenteel ba mooy wal istinsaaru, mooy fiiru, mooy ndox mi nga sorox ndikoon nga génneexaat ko, kooku mooy fiiru ndox ma. Kon nag ñeent yooyu ñu ngi ci sunna ya. Ba ca tegu waraddu masxi rësi, delloo masa bopp ba. Dem gi moo doon farata, waaye dikk bi moom sunna la. Moo waral booy dikkal na nga jël sa baaraam yi jamaale ko maanaam ci biir karaw gi, dugalaale ko. Boo jëlee ndox laal sa loxo yi, masaa sa bopp, jëlaatal ndox tooyalaat ko, door a koro koro nopp ya. Ba ca tegu nag wa tartiibu, mooy toftale baynal faraidi, diggante farata ya. Faraidi diggante farata ya mooy sëlmu ca farata ya la, raxas loxo ca farata ya la, ba tey bi maanaa masaa bopp ca farata ya la, raxas tànk ca farata ya la. Nga njëkkee sëlmu ci raxas loxo, njëkkee raxas loxo ci masaa bopp, njëkkee masaa bopp ci raxas tànk, bañ a jatt njàpp la, nga defee ko nam toftaloo xee noona. Kooku tamit ci sunna ya la. Léegi nag kon njàpp yaa ngoog, sunna yaa ngoog, maanaam ak farata yi. Muy des nag loo xam ne danay arrivé kuy jàpp ñaareel, dem ba ci kanam rek am loo fàtte, ndax doomu aadama dañ koo bind ci fàtte. Moo tax mu ne waman nasiya, ku fàtte, fardan farata, min aada yi, ci cëri njàppam yi, fa in tazakkarahu, bu ko fàttalikoo, bil qurbi, ci jege, Fa'alahu na ko def wa ma ba'dahu ak la ca gannaawam. Jege nag foo ko dégg ñàkk a yàgg mooy cër ya nga njëkkoon a raxas, ya nga raxasoon wowagut. Ñàkk a wow ga tamit dañ ko tënk ci jamono joo xam ne jamono ju xemoo la, ndax buy jamonoy sedd day yéex a wow, buy jamonoy tàngoor day gaaw a wow. Danañ ko tënk tamit ci jamono nit ka. Nit ki bu nekkee ci digg waxambaaneem, su boobaa bu jàppee day gaaw a wow ndax deretam day daw. Bu nekkee ci ak màggetam, bu jàppee ndox ma day yéex a wow, ndax su boobaa deretam dawatu, dafay dawa, deretam dafa gën di wàññeeku doole. Moo tax kon dañuy tënk yàggaay ga ci xayma ku nit ku digg doomu. Moo tax daal li ñu tënkee yàgg ga daal mooy li ko dooree ci ku commencé woon di jàpp fekk ba muy jeexalee, lu yàggee noona, su ko yàggee rek yàgg na. Waaye su fekkoon ne tey yàggeewul ne ku commencé woon jàpp fa muy jeexalee yàggeegul noona, kon yàggagul. Loolu xurbu lañ koy tuddee. Loolu nag bu la arrivé yaa ngi jàpp fàtte sëlmu ci misaal, nga dem a dem ba raxas tànk ya, sa xel door a daj ne sama njàpp li sëlmuhuma. Su boobaa demal nga sëlmu ji. Soo ca bàyyeekoo nga raxas maanaam loxo ya, soo ca bàyyeekoo nga masaxaat bopp, soo ca bàyyeekoo nga door a raxasaat tànk ya. Moo xam bi nga koy fàttaliku njàpp lu jeexagut, wala njàpp li dafa jeex bees ba ci kanam, julleegoo yaa ngi toog ak place ba teqali guloo sax ak njàpp la, nga sa xel door a daj ne fàtte naa sëlmu, wala fàtte naa raxas loxo, wala fàtte naa masaa bopp. Su boobaa demal nga defi ko te def li nga defaatoon ca kanamam, mais la ko féetee gannaaw moom valable na. La nga xam ne moo ko jiitu woon valable na, mais la ko féetee mujj moo valable ut. Moo tax mu ne wa man nasee ku fàtte fardan farata min a'daay gi cëri njàpp yi, fa in tazakkaruhu bu ko fàttali ko bil qurbi ci jege, fa'alahu na ko def wa ma ba'du ak la ca gannaawam. Bu yàggee nag mu ne wa in taala su fekkee dafa yàgg, fa'alahu na ko def wahdahu moom dong. Yàgg nag mooy rek bi nga paree njàpp ak léegi ku doon jàppaat pare nga fi, tax na cër yi sax wow na bu yàgg. Su boobaa demal nga raxas cër bi nga fàtte woon moom kenn te nga yéene ca farata, ndem farata la. Li nga fàtte woon sëlmu la, wala raxas bopp la, wala raxas kon maanaam loxo la, demal nga yéene raxas cër booba ànd ak yéene ko def farata. Moo tax mu ne fa'alahu wahdahu. Nga ne ko nag su fekkee maa julli woon ba pare door di ko fàttali ko nag, mu ne kon su fekkee julli woon nga, wa aada na baamu maa salaa lam julli woon xablahu njëkk mu koy fàttaliku. Kon nag boo ko fàttalikoo fekk julli woon nga, demal nga raxas cër booba moom kenn ba pare nga ñëw jubluwaat penku, liqaam, kabaar, julliwaat. Ndax sa julli ga da nga koo julli ki njàpp lu manki, te njàpp lu manki moom ñàkk a jàpp ñoo yem xatte. Kon nag cër baa ngi noonu, xatte baa ngi ko. Nga ne ko nag léegi su fekkee li ma fàtte moom sunna la, farata yi moom leer na, mais buy sunna nag, mu ne wayin taraka su fekkee dafa bàyyi sunnatan sunna, da nga doon jàpp fàtte galax ndiku wala sorox ndiku wala raxas loxo ca commencement ba, suba faalaha na ko def. Waaye nag nga ne ko su fekkee julli woon naa, mu ne wala yu'idu du baamu salaata julli ga. Cër moom boo ko fàttee te muy sunna moom kenn rek ngay def. Fekkee julli woon nga def ko moom kenn dem julli ji. Su fekkee julli woon nga nga def ko moom kenn waaye doo julli haat, waaye defaat ko nag ndax beneen julli bu ñëwee fekk la ci laab gu mat sëkk goo xam ne manqué wul dara. Fekkee njàppal tusubaar la woon, ndax boo ko defee bu tàkkusaan ñëwee nga mën caa julli, fekk laab ga moom mat na. Moo tax mu ne wa in taraka bu bàyyee sunnatan sunna faalaha na ko def, waaye wala yu'id du baamuwaat salaata julli ga. Moom kenn rek ngay def waaye doo baamuwaat julli ga. Léegi nag kon fàtte ñett la mën a doon. Benn nga fàtte loo xam ne farata la, wax na la àtte ba. Wala nga fàtte loo xam ne sunna la, wax na la àtte ba. Wala nag tey yow li nga fàtte dootul cër buy farata, dootul cër buy sunna, waaye ab digg la. Dangaa jàpp ba pare rek xool sa loxo rek, rawatina buy jamonoy sedd nga ne ay fii tooyutoon di. Wala benn waaye xool na le waaw yow bi ngay jàpp xanaa xooloo sa xar-xaram yi yegg si wut ci nopp bi di. Su boobaa nag àtte bi lay bëgg a wax si nii. Mu ne waman nasee ku fàtte lu ma xatan dëneer mooy ab digg, xasalaha na ko raxas wax daxa moom dong, moom kenn kese. Bu koy raxas nag bi niyatin ànd ak yéene ga. Fekkee julli woon na buy muy yéene ca farata su fekkee farata la. Wa in sala su fekkee julli woon na xabla saalika njëkk loolu axaara na baamu xaat julli ga. Da nga jàppoon sa xar-xaram bi am lu ci tooyut, wala nga jàppoon sa loxo bi am lu ci tooyut. Su boobaa julli woon nga, demal nga raxas ko moom kenn ci yéeneeg farata dem julli jihaat. Su fekkee julli ji hoohoon nga dem raxas ko moom kenn te nga dem julli ji. Su Su fekkee nag li nga fàtte su doon lu ñuy raxas la, muy ne laxas loxo bi ci commencement bi muy ab digg, te fekk maanaam xam nga loolu sunna la, fekk maanaam julleegoo, demal nga raxas ko moom kenn te dem julli ji. Su fekkee julli woon nga, demal nga raxas ko moom kenn, waaye nag doo baamu xaat julli ga. Kon nag li ñuy fàtte moom yii rek la mën a doon. Benn nga fàtte cërëb lëmmu, wala nga fàtte cër ba bu dee lëmmu, benn mu nekk farata mbaa muy sunna, wala nga fàtte ab digg. Boo ko fàttee benn bu ñu teg wax naa teex. Léegi nag mi ngi wax tamit jaawale juum danay xam ci njàpp. Wa man tasakkara ku fàttaliku mat madata galax ndiku moo war a jiitu, wal sinsaaq ak sorox ndiku moo war a jiitu. Nga fàttaliku ko ba'da an sharaa gannaaw ba mu xarafee, mooy tàmbali fil wacci ci xarxaram. Ngaa dem bay raxas sa xarxaram bi rek sa xel daj ne man kat galax ndiku huma, man sax sorox ndiku huma di. Su boobaa falaa yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ci galax ndiku ak sorox ndiku. Faw mu ne xattaa yu timma ba tam matale wu doo woo njàppam la. Su boobaa da nga doon julli rek raxas sa loxo rek ci misaal ci njàpp tëb rek sëlmu. Bi nga demee ba sëlmu bay raxas loxo sa xel daj ne yee man galax ndiku huma sorox ndiku huma di, doo dëppaat. Ndax kenn du bàyyi farata di dem ci sunna. Ngay continuer njàpp la ba mu pare rek nga door a dem galax ndiku sorox ndiku rek jug dem. Loolu ci misaal mi ngi mel ni ci julli ku xamoon ñaari rakkaa war a toog taaya mu fàtte ko ba jug taxaw, xelam daj ne yee man taaya huma di taayaab digg bi, comme xas nga jug taxaw jërëtu toog, ndax ci farata nga dëgg mal muy jàngoo fatiha. Su boobaa continuer rek, bu julli ga jeexee nga sujjóot xabla salaam, xam ne ngaa wàññi. Waaye nag bëgg a de bàyyi loola toogaat, ku réer moo koy def, ku jàngu, ndax loolu su boobaa yaa ngi bàyyi farata jëmaat ci sunna. Kon nag ku fàtte ab sunna ba ca biir njàpp la nga nekk ci farata fa ko fàttaliku, su boobaa continuer rek, bu paree nga dem def ko moom kenn. Mu des nag nga ne li njàpp wa fadaayiluhu, nga ne li njàpp bi ci njëkk ak tasmiyatu mooy wax bismillaahi. Dañoo bëgg nit ki buy jàpp mu wax bismillah. Ñaareel ba was siwaaku ak soccu. Nga soccu bi maanaa li gënoon boo ko mënee nga soccoo bant bu tooy ndeem nekkuloo ku woor bala ngaa dugg ci njàpp. Su fekkee ku woor nga nga def bant bu wow ngir bañ ndox ma jàll. Su ko defee tamit soo amul loo socc boo soccoo mën ngaa soccoo sax say baaraam. Yonentu ko bëggoon soccu la ba daana wax ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi teg ci ñoom ak jafe-jafe, danaa sunnaal ci ñoom julli gune balañ koo julli ñu soccal ko. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat. Kon loolu day tekki xanam ak am ak solo ci julli. Moo tax nit ki dafa war a hittewoo gémmañam fu mu tolluy set. Waaye yaa ngi julli sa gémmañ gi xeeñ, kooku baaxut. Ndax kat ab buur rek di buur ab àdduna wala nit kuñ fonk bu la mayoon tey audience, sooy dem yére boo gën a yaakaar moo gën a rafet moom ngay sol, tuuroo parfum, maanaam soppi sa bañ yi ba muy weex, nga door a dem wuyu ji ko. Kon nag ku toll ni Yàlla kuy am ak moom audience war ngaa préparer audience ba mu rafet. Moo tax alquran di wax ne xudu zinatakum inda kulli masjidin, dee leen noos bu ngeen dem ci jàkka yi, jàpp leen seen ak noos bu baax a baax bu ngeen dem ci jàkka yi, sol yére yu rafet boole koog maanaam gëttu parfum wu sa gémmañ nga set wecc, nga door a nag dëgmal ca jaamu Yàlla ga. Su boobaa googa la Yàlla gën a mën a nangu, te googa tamit mooy xëpp yool gi nga xam ne dañ koo def te fekk lépp maanaam ci doy na waar, xaw naa doy waar daal. Kon nag socca ngoog nekk lu xam a xam solo. Jaamu Yàlla yi nag dafa ci am yoo xam ne dañ caa bëgg ku ca wax bismillaahi, moom la njëkkee woon. Am ci yoo xam ne bëgguñ kenn wax ci bismillaahi. Lu mel ni tey kuy dugg ci lu xaraam, ko koy jërul wax bismillaahi. Yaa ngi def lu xaraam ne bismillah jëratu ko, ndax lu xaraam bismillaahi dafa jóg ngir barkeel dara. Lu xaraam nag dara mënatul koo barkeel. Moo tax kon booy wax bismillaahi def ko ci luñ bëgg, kon foofu bëgguñ ko fa wax bismillaahi. Lu mel ni tamit noddu baax na lool, waaye waxuñ la nga wax ci bismillaahi, yoona luñ ko. Lu mel ni bi maanaa ñaan, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Lu mel ni tàbbi ci ak xaj, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Na xam na boo ko ci waxoon tamit yàqut ko, waaye yiñ bëgg daal nga wax ca bismillaahi njàpp nga ca, ak sangu, ak booy yéeg minbar, ak booy wàcci, booy dugg sa kër wala sa néeg, ak booy génn, booy sol yére ak booy summi, booy yéeg sa oto ak booy wàcci, yépp bëgg nañ nga wax bismillaahi. Naka noonu buy joteeg soxnaam mën naa wax bismillaahi. Bu nit dee Nga xam ne muy gëmal bët ya, ndax nit buy rooxu ngay génn day ànd ak bët ya, dafay buqeeku génn. Nga jël nag di ko sëlmal di ko delloo, bëgg nañ nga wax bisimilah yi. Bu ñuy dugal ab niiw ci biir bàmmeel, bëgg nañ nga wax ca bisimilah yi. Kon nag dafa am yuñ bëgg nga wax ca bisimilah yi, ak yoo xam ne daal soppuñ ca ku ci wax bisimilah yi, ak yoo xam ne moom kenn déggalu la nga wax ca bisimilah yi, wax ko ci sax dafa xaraam. Kon nag soo ngënee li njàpp bi ci jiitu moo doon nga fexe ba wax bisimilah ci sa njàpp li. Gannaaw si ga ñaareel ba moo doon nga soccu. Ba ca tegu nag wa zaidu mooy aji dolleeku alal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga, fil wa ci xar-xaram wala day nag ñaari loxo. Ndax boo seetee xar-xaram moom raxas gu njëkk ga bu ca tooyee mooy farata. Lépp lu ñuy raxas bu tooyee ca bu njëkk ga rek loolaay farata ja. Ñaareel ga ak ñetteel ga yépp ngëneel la, dañ koo sopp. Moo waral boo njàppoon njàppal benn benn te mu mat baax na, boo njàppoon njàppal ñaar ñaar te mu mat ba tey baax na, bu nekkee bu ñett nag mu gën a mat, mu gën a baax. Boo gisee sharia bi may ñu ñiy raxas cër bu na ñetti yoon, ndax nit lu mu sàggan sàggan benn cër bu koy raxas ñetti yoon, lu mu lekk-lekk ndigg cër ba war a mën a tooy. Sëlmu benn sa xar-xaram bi ñetti yoon, wax dëgg Yàlla war naa mën a tooy. Moo tax nag kon bu xasee matee ca bu njëkk ba, bu ñaareel baag bu ñetteel ba yépp ngëneel la. Moo tax mu ne wa zaidu aji dolleeku xalal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga fil wajhi ci xar-xaram wal yaday nag ñaari loxo. Ba ca tegu ca ngëneel ya wal bidaayatu mooy tàmbalee masa bi muqaddami rësi ci luñ jiitali bopp ba. Kuy masa kay ci sa xar-xaram bi ci commencement bi ngay commencé, waaye doo commencé ca ndong nga jëm suuf. Kon nag ngay jiital li njëkk li war a jiitu. Wa tartiibu sunna ni toftale sunna yi da ngeen toftalooxee, kooku tamit ngëneel la. Te moo doon nga njëkkee raxas loxo, teg ca maanaam galax ndiku, teg ca sorox ndiku, door caa teg fiiru, toftalee ko noona mu toftalooxee. Wa qillatul maa yi néewal ndox ma alal udwi ca kaw cër ya, bañ a yàq ndox ma di ko xaabaabal, kooku baaxut ndax kooku dañ koo sib. Wa taqdimul yumna jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooy. Ndox ma nag duñu wax ne liitar nga war a jàppee mbaa ñaari liitar, ndax jëmm yi xemuñ, tilimaa yi tamit emuñ. Loolu lay sëñ daara Seex mu daan wax, mu ne tilimaa yeeg jëmm yi xemuñ, moo tax duñu wax ne lii rek nga war a jàppee. Waaye daal loo mën di jàppee bëgg nañ nga xereñe ko, bañ a yàq ndox ma di ko sotti di def. Yonent bi jàpp na ci lu tuuti. Wa yajibu dana war taxliilu asaabi'il yadayni xallir baaraami ñaari loxo ya. Sooy raxas sa loxo yi war ngaa fexe ba jël sa loxo bi dugal ko ci diggante baaraam ya, xallir ko ba lépp dugg tooy. Wa yustahabu sopp nañ nag fii asaabi'i rijlayni ci baaraami ñaari tànk ya. Bu dee ba ngay raxas tànk nag xalil baaraami tànk ya moom dañ ko sopp, waaye duhut lu war. Ci ngay déggee ne sharia dañ koy jàng mais kenn du ko taawil, ndax raxas maanaam tànk farata la, waaye xalil ay baaraamam dañ ko sopp. Waaye raxas loxo boo ko seetee bu njëkk bi sunna la, waaye xalil baaraam ya dafa nekk di lu war, yajibu la wax. Waaye nag xalil baaraam ya yaa ngi koy defee ca ba ngay raxas loxo farata ba, te mooy li ko doree ci tikku njare yi ba ca bët ba ca conc la, foofa ngay xalilaale baaraam ya ca raxas ga. Kon fiq kenn du ko tontu ci xel. Wa yajibu dana war taxliilu lixyati xalir ab sikkiñ xafifati bu xoyof fil wu dooy ci njàpp dunal kasifati walis bu fatt ba. Fu ñu waxee nag sikkiñ bu xoyof mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba gis der ba muy feeñ ca biir. Waaye sikkiñ bu fatt foo ko déggee mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba doo xool sax, doo mën a gis sax der ba, dafa sëq fatt. Su boobaa kooku kenn xalirloo ko, waaye mën naa raxas cet la, ceti kawari sikkiñ ba. Waaye bu dee sikkiñ boo xam ne xoyof na, maanaam talut, su koy jàpp fokk mu xalir ko, dugal ko, jël dugal maanaam ndox ma ca karawi sikkiñ ba ba mu tooy xet. Wa yajibu dana war taxliiluha xalir sikkiñ booba fil xusli ci cangaay. Ñu ne ko xanaa buy bu xoyof? Mu ne déedéet, walaw kaan doon nekk na kasifatan di bu fatt. Buy sangum janaba moom sa sikkiñ ba lum tal-tal ak lum sëq-sëq na nga ko xalir ba ndox ma dugg ko mu tooy xet, comme na nga ko defee sa kawar ak bopp ba. Ndax sangum janaba lu toll ni ban bën a pusa su tooyut ci sa biti yaram rek sanguma yàqu na, lépp a war a tooy. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag njàppangoog ay farataam ak ci sunnaam ak yu ñu wala xalil ya.